Dalal ak jàmm 2025, année bu bees, at bi ñëpp doon xaar. Balaa ma wax dara ci 2025, nañu dellu tuuti ci ginnaaw, wax ci 2024. Bul fàtte li fi jotoon xew ci 2024, année bi nga xam ne moo marqué Sénégalais yépp, année bi nga xam ne kenn dootu ko gaaw fàtte, parce que mooy année bu jeunes yi gën a dee ci géej gi. Et li ci gën a doy waar mooy génnuñu sax Sénégal. Année bii nañu fekk nit ba ci biir appartement am, rendi ko. Yàggul dara, ñu koy wax Aziz Dabala et Wali. Année bii année la boo xam ni faat nañu ci ay xale yu bari, ay jeunes yu bari dee nañ parce que dañ doon xeex pour seen dëkk. Année bii nañu fekk nit ci boutique am, ci point Wave am, ci point Orange Money am, agressé ko. Li ci gën a doy waar mooy rey ko, jël xaalisam. Année bi nañu taal nit jëppet parce que da doon agressé. 2024 mooy année bi ñu jël ay vidéo kilifa, tasaare ko fépp ci réseaux sociaux yi. 2024 la jigéen am fit di jaay boppam ci TikTok bi. 2024 ngay gis ci TikTok bi kuy saaga nit ñi, di xaawi seen sutura, ñu koy may doole. 2024 la ñu gën a dooleel góor buy jigéen jigéen lu. 2024 mooy année bi nga xam ne wane say awra comme xeef xippi. 2024 mooy année bi nga xam ne kilifa day taxaw wax ci mbooloo, nga xam ne kii li muy wax dara du ci dëgg. 2024 mooy année bi nga xam ne sooy wax lu ñaaw, lu vulgaire, ñu topp la. 2024 ngay gis ku sëgg nekk ci téléphone am, mu gënal ko lépp. Année bi mooy année bi nga xam ne pour nit ñi topp la, foog nga nekk nit ku ñaaw làmmiñ, foog ngay dof doflu. Année bi année la boo xam ni wax lu bon la nit ñi gën a bëgg. Année bi la jeunesse bi di gis yoon bu baax, wan ko ginnaaw, dem ci yoon bu bon bi. 2024 ngay gis dëgg, wax ko, nit ñi mere la. Boo doonee jeune, jël yoonu wut, changer sa doxalin, commencer concentré wu sa bopp, ñu ne dafa yàqamte àddunaam. Boo xeexee ba am li nga bëgg, ñu ne dafa bari tiitar. Boo baaxee, ñu ne wérul, dof la. Boo bañee ku la yàpp, ñu ne dafa bon xol. 2024 mooy année bi nga xam ni loo mënti def, loo mënti def, mu neex la, mu naqari la, nit ñi critiquer la. 2024 la ñu clôturer dossier Adji Sarr Sonko. 2024 mooy année bi célébrité yi di gën a dooleel naar bi ñu koy wax xbet. 2024 mooy année bi nga xam ne lu fi xew lépp, suñu ko waxee fii duñu fi jóge. Ba tax na jot nañu xoolaat suñu bopp, jot nañu toog xool luy problème bi, parce que ñu ngi ci 2025. Sama question mooy: est-ce que toog nga ci année bii def sa bilan, xam li nga réalisé ci année 2024 bi, wala li nga waxoon ne di nga ko réaliser? Est-ce que yaa ngi ci? Est-ce que réellement yaa ngi toog di ci xalaat, di xalaat say projet? Est-ce que yaa ngi toog di xalaat noo war a def ba génnee say waajur ci situation yu nekk? Jot na nga toog xalaat li nalaw ci yow, nga yee ko, parce que il est temps nga jàppale sa bopp, jàppale say famille, jàppale sa gox, jàppale sa réew surtout. Bul fàtte mukk li nalaw ci yow, yow kase kott dong yaa ko mun a yee. 2024 nañu fas yéene jàmmaarloo jeunesse bi, toog wax ak ñoom, conscientiser leen ci chaîne bi ñuy wax Tekki Sa Life. Defee ma yemale fii vidéo bi, et bul fàtte aimer, nga bës bouton j'aime bi, et bul fàtte aussi partager, keneen mën ci jëriñu.